Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Man su ma gisee tey mën nañoo xool Reug Reug comparé ko Franc. Ñoo nuroo morphologie. Mais tey boo demee ci Ama Baldé, ni Ama Baldé bindoo, nga xool ni Franc bindoo, bokkuñu morphologie. Que ça soit ci avant bras, ci longueur de bras, bokkuñu benn morphologie. Amul dara lu leen relier. Maintenant Ama Baldé lan la préparé Mor? Loolooy wax ji. Ça veut dire quoi? Ama préparé na combat am, ma ne la dafa ñëw ci Gris Bordeaux indi poids boo xam ne nii dañ doon wax baax naag baaxut, man leen baaxut. Parce que ku xam Ama Baldé, comme ni ko Fernando waxee, Ama Baldé ñu naan ko Amadou Baldé, bu musaana dong li romb da ngay xam ne kii mooy mbër
mi.
Ay xam ne kii mooy mbër mi. Léegi Ama Baldé bi ñu gis tey ci suuf si, Ama Baldé bi facilité wu daanu jug facilement ak poids bi yëkkati, mooy lam programmé ci côté aspect physique. Léegi dama la koy wax ne la boo wàññee poids, Degré de force boo nekkoon ci 90, da ngay perte benn 15 %, c'est normal.
Waaw.
Mais est-ce que da nga ko amee résistance? Man la oui. Résistance nag day duma force, ndax nag force day jeex ci épreuve d'effort yi ngay joxe, résistance du jeex ci épreuve d'effort yi ngay défendre. Moo tax ma ne la Ama Baldé vivacité, rapidité, côté yooyu yëpp liggéey na ko, plus résistance, d'accord. Maintenant force buñ xoolee ci Franc, Franc ak loo ko mën a waxal, le gars il est puissant, le gars il est fort, le gars bi ci dynamique la nekkoon, kenn mënu koo dindi, loolu moom moo ko moom. État de forme am ni mu mel ak lim liggéey day concordé wu ak lim soxla ci làmb ji. Léegi nag kenn ku nekk da nga yor plan, kenn ku nekk da nga am plan précis. Plan bi mooy lan? Lan nga war a mën a def pour daan sa mbër, pour daan sa adversaire? Mais sa adversaire da ngaa préparé wu ji woon, da nga préparé ji woon, nga am noo préparé combat bi. Léegi ni nga préparé combat bi ak kee ni mu préparé combat bi, kenn ku nekk da ngay dem selon li nga bëgg indi ci jouru làmb ji. Moom avantage am désavantage.
Avantage u Ama Baldé lan la ak désavantage u Ama Baldé lan la ci combat bi. Ñu ne la avantage u Franc lan la ak désavantage u Franc lan la ci combat bi. Ma ne Yàlla nag day def na ñoom ñaar seeni avantage du daje. Yàlla day def ñoom ñaar seeni désavantage tamit du daje. Kon kal mooy pëtëxal morom ja? Tey Mor, tey Ama Baldé boo ko indee ci kanamu Franc, ñu xool Franc li muy bëree yëpp, xool 13 combats yi mu def yëpp, kan mooy wax Ama Baldé demal nga bëree ak Franc?
Kan moo war a taxal morom? Waaw.
Kan moo koy wax? Kan?
Kon li gars yi naan Ama Baldé dafa war a ñëw duma Franc xeex ak moom.
Njàmbaar di ko ma la ardo ñoo may jëlee ci say loxo ardo.
La ilaha illallah.
Wala beneen solution bi xam nga mooy lan? Danga ma songu par la force te man maay tànn bal moomaa nga may songu, te boo bëree ci sama kaw ma daal la ci sa kaw bëre. C'est très simple.
Ci système bi mu war a xeexee ak moom quoi.
Maa la wax lii, système ba mooy définir tout. Système boobee mooy définir tout. Mais nag ma ne la sànq maa ngi dégg ngeen di wax ay waxi stress ak affaire yooyu noonu. Ama Baldé bu stressé rek waa Pikine ñoo koy stressé.
Waa Pikine ñoo ko stressé, waa Pikine nuñ koy stressé?
Dañoo rëy làmmiñ, dañoo bëri wax. Mbër lañu waaj, mbër du malaakal mawti mooy waaj di dem di bëri ji. Kon dafa am côté boo xam ne Ama, dafa am côté boo xam ne nii Ama moo ko moom, aspect psychologique ko Ama la ñu war a bàyyi mu ñëw, mu aspect psychologique ko Ama la ñu war a bàyyi mu gérer boppam li mu war a gérer.
Lay woon na la bàyyi waay.
Dafa am espace boo xam ne nii sportif bi moo ko moom, kenn du ca dugg, kenn du ca wax, ndax boo ci duggee wax ko rek bu dee da laa considéré yaa ngi koy créer ay équation yoo xam ne nii mënatu koo résoudre. Da leen a dal ci Modou Lo, da ngeen a wax beaucoup, vous avez parlé, vous avez poussé à Ama Baldé à parler. Pikine ñoo war a xam ne mbër am na fooy toll, carrière am na fu muy toll, da nga naan mbër mi làmb ji du làmb Pikine, sa làmb la. 5 ans toog nga ko bëree woo, ñëw indil ñu ñaari état de forme yoo xam ne nii baaxut, nangul nañ la ko ndax da nga blessé woon, d'accord, mais prochain combat bii nga jëlal sa bopp toog jël ko, mais dañ la koy bàyyi nga bëree ko, yaa ko jël, Pikine jëlu ko, yow yaa jël combat bi. Kon Ama xam na lu tax mu jël combat bi, xam na ay capacité am, xam na ay point fort am ak i point faible am, moo tax mu ne jox leen ma Franc mii di balballu. Loolu dafa leeroon. Kon Pikine ndànk, seen open press bi, seen open press bi collaborer leen ak waa police.
Waaw.
Boo yi gën a léej ci koñ bi, boo yi gën a léej ci quartier bi, jox leen ay t-shirt sécurité ñu ñëw taxaw. Mbër mi war naa ñëw dugg ci aspect psychologique bu tranquille, bàkku li muy bàkku, wane li muy wane, génnaat ñibbi këram sans ñu ne ko diw gaañu na, diw xeex na, diw problème na, diw lii la, diw lii la. Noonu la war a demee dernier réglage. Bu dee Franc, même chose. May wax maire bi fa nekk na ko bàyyi mu dem defi li nga xam ne nii tey moom mooy open press am ci stade ba mu ko bëgg a defee.
Mooy open press am ci stade bi, waaw. Dëgg la. Ah, finalement nee nañ loolu conclure na quoi.
Franc c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais. Franc c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais.
Ah oui.
Affaire bi ñëwuñu ci wàllum politique, nañ revenir à la raison. Mooy booy yi c'est des doomi Sénégal, dooni mbër di dagg seeni licence, xaalis boobu di am fu muy dugg, booy di wane seen bopp di bëkk li ñuy def, sport la ñuy dund. Bàyyil booy bi même pas 4 heures de temps mu finir foofu, affaire yi jeex, nañ ko jox lim moom. Ma ne staffu Franc
Waaw.
ci wàllum sécurité, ñaari mbër yëpp nañ véhiculer jàmm, nañ véhiculer supporters yi sol lu rafet, ñëw toog seetaan làmb, xam ne sport rek moom lañ war a jëmmal, mu jeex.
Yaa ngi wax lu am solo.
Léegi ñoom ñaar reyante leen, on s'en fout, loolu du problème bi. Mais reyante bi bugguñu ko ci avant làmb ji, ci biir làmb ji lañ ko soxlaa. Ñi ci bokkut dem leen ngeen toog fi ñu leen teg, ngeen toog fa.
Chris.
Seen mbër yéen a ko mën a défendre, seen mbër yéen a mën a tax kenn du ko aj. Période bi ngeen war a supporter que seen mbër tekkee ko ci biir géew bi, xam ngeen ko. Baat bi ne prip, yëngal leen tribune yi, yëngal leen tribune yi, seen mbër gën a am doole, gën a am xadar, teg ko ci axe, canaliser ko. Faw gars yi comprendre loolu. Désavantage u Ama Baldé ci biir xeexam, Ama moo war a bàyyi dóoral ma dóor. Dafa yàgg foowee fo moom ñuy woowee njoos, waaye njoos nag da daan am daw, waaye Ama daa am fit, day njoos taxaw nga ne ko tel mun la tel jëmale jëmale kañ.
Kon li mu war a def mooy fexe touché Franc ci combat bi, mais bu ko Franc touché.
Non, Franc warut mën a am benn accès laal kanamu Ama Baldé.
Ndax taille bi da koy définir, seen taille da ko war a définir. Tey Franc moom moo war a mën a yoot ba buy jël Ama, Ama du ko yëg. Bu amee ñaari ngemb ñu taxaw boobu Ama du doy. Dama la koy waxaat léegi, bindal seen mbër mi nag mën ngeen koo wax de.
Su ma la déggee mooy Ama Baldé dafa war a fexe duma Franc bala ñoo jàppante, mais Franc dafa war a fexe moytu ku Ama Baldé fexe ba njëkk a jàpp.
Waaw, Ama Baldé bu ko laalee, bu jàppee avant Franc di xalaat pour bëre, Ama day bëre. Loolu moom bit la fanaan, loolu bit la fanaan. Ama lamb ji kenn du ci dóor wet, du wàll du lamb wet, dama koy waxaat, du côté.
Kon yow da ngay bañ mu taxawee côté di def léewtoom boobu noonu.
Yii wuy ma ñooru caaya, mbër muy bëree ñooru caaya kenn du bëree ak moom wet. Waxuma laak nag mu suufe, waxuma laak nag mu xool bu benn baaraamam duggee day xam ne nu dugg na. Mbëru mbapat la, lu mu tàmm la, lu mu defee def la.
Nga baal ma, mais da koy ëmb de. Kon boobaa da koy ëmb, ndax bu ko sentiree, bu ko fekkee foofu ba mu jeex, da koy ëmb, ndax tànkam bi xam ne nii moom lay jiital, moom lay protéger loxo bi xam ne nii Franc da koo mane. Franc ndax boo ko xoolee saa yu dugalee ay loxoom, la mu bëgg ci mbër da koy am, ndax parce que daa jot te daa am doole.
Te beneen affaire am na. Bis bu Franc jàppee Ama Baldé ñu fixé sur place, loolu du neexaayu Ama, waaye fii ak Ama mi ngi am résistance su déplacé, Franc du mës a liggéey. Dana defar rotation bu dugal boppam, ndax da koo def contre Sokh, daa def rotation bu dugal boppam, mais Sokh moo doon xool foofu fan la war a tëddee. Loolay problème bi. Yaa ngi comprendre? Non, pour expliquer la ne la contre Forza tamit, Forza loolu la def. Franc da koo def wër-wër ba dugal boppam, mais Forza taxaw fa di naani ngelaw ba moom it ñu jàllale ko.
Kon dafa war a désaxé wu quoi ci biir jàppante bi, à chaque fois ne désaxé wu.
Daa waaw, jàppante doo taxaw. Da ngay déplacé wu, Ko may mu xalaat, da ngay déplacé wu.
bañ a taxaw benn place.
Franc, Ama Baldé bu la gëddee, génn boobu ngay génn, deux pas ngay def, tak tak, dóor remise, mais sa remise sa loxo du fermé wu, moo tax say remise safut. Ama nag du ragal, ginnaaw remise Gris Bordeaux lay jël. Kon Franc boo dee déplacé wu ngay génne loxo en même temps, loxo bi day ñëwee vide, vide lay ñëwee, maanaam du fees na mu war a feesee. Donc bal mbër la Franc mën a sonal ci remise mooy mbër bi nga xam ne bu la dóoree ñaari tànk yi takkaloo. Donc bu la Franc remisé, automatiquement yaa ngi xool nooy jekkalee pour taxawaat. Moment boobu la Franc di liggéey la muy liggéey. C'est ça la réalité. Mais remise bi gars yi di wax remise, remise yëpp, mais du remise boo xam ne nii day impacté. Non, keroog Tyson numéro 2, Tyson bi koy Franc di dóor, moom moo dugg ci biir garde Franc.
Tyson 2, waaw. Après Franc
Waaw, boo duggee ci biir garde Franc,
mujj ko yéeg quoi.
Boo yéegee garde waa ji, jeex na. Waa ji day profité ci sa kaw. Yow déjà nit bu xàccee, premier réflexe, bu dee sa bopp dafa yéeg nii, gëmm mooy njëkk. Bu dee sa bopp dafa wàcc, doo gëmm. Maanaam wàccal sa mâchoire, del ni moo xool ma léegi, jëlal sa loxo, defal ni say bët du fermé wu.
Dëgg la.
Gis nga maintenant, téenal, defal nii nga xool, day fermé wu direct.
Waaw, lu leer.
Loolu cerveau bi moo koy def, loolu ci cerveau la, foofu nit ñi comprendre. Loolu la ñu woowee les neurotransmetteurs yi nga xam ne ni tey moom moo lay wan côté sensibilité bii nit di am. Moom la ñu woowee les 32 points sensibles de l'être humain. Dañ lay wax ci niveau boobu noonu: angle mandibulaire, plexus branchial, intracutané, détail par détail la ci nit. Mais loolu lépp cerveau moo koy gérer. Maanaam nga jël coup, di gis coup bi di ñëw, nga jël ko, doo ci mës a kaawoo. Kañ ngay kaawoo mooy gisoo coup bi mun la tëf fi Ngay teggi beneen bi ne tël.
Coup bi la bett ñëw.
Cerveau, liquide bi nga xam ne moom moo war a envelopper cerveau bi, war a concentré wu, da koy fekk du concentré wu. Kon cerveau bi day dem dal ci ndaaw bopp bi, mu am lu ñuy woowee de base chicken leg. Et à partir du chicken leg, bu fekkee ne dafa fekk nga nekk ci angoisse, loolu moom mooy terrasser nit ki. Waaye nañ wax xam-xam, waaye ba caaxaan yi xam moom laa lay wax, nee naa la niveau bi ça dépend rek fu ngeen ko bëggee fa la ñuy demee.
Wallaay ndeysaan.
Mais Ama Baldé am na lu ko doy, Franc am na lu ko doy. Kenn ku nekk da nga am point fort, am point faible. Point faible lu Franc mooy ci làmb ji jàpp mooy point fort am, bëre sur place mooy point fort am. Ama Baldé ci déplacement bi point fort am la, mais déplacement ak tànk yu jege point faible am lay doon. Xeex bi déplacement la, mais Franc ni muy reculer di def rotation ci côté droite bi di dem, Franc da ko war a pousser muy jëm ci côté gauche bi.
D'accord.
Maanaam Ama da ko daa war a pousser
Léegi bala maa ñëw ci ATM Seck fi nga nekk noonu neex na, mais pourquoi pas ñu ne Ama Baldé dafa war a duma Franc, doo ko jàpp xeex, doo ko bëre.
Pourquoi Franc jéem a déclenché loo Ama Baldé xeex, mu daw njëkk a jàpp ji? Pourquoi ñaari kii yooyu noonu, lu tax ñoom ñaar?
Waaw, mais parce que boo xoolee Soo xoolee Ama Baldé, xeex bi mu war a xeex du xeexu yóotu sax, yóotu ji mooy indi juwaloo.
Ñu jox leen loolu, waaw.
Xeexu ferme, maanaam taxaw ci say tànk. Ça veut dire tànk bi ci kanam doo ko gaaw a am, day sori. Da nga koy maanaam day sori adversaire bi. Xam nga des fois nga jàkkaarloo adversaire, sa kanam jege ko, say tànk sori ko, wala say tànk jege ko, sa kanam sori ko. Mais bii c'est le contraire. Mais bii c'est le contraire. Moo tax man la ñoom ñaar kal moo ciy pëtaxal moromam, parce que déjà dañuy teg pied droite te ñoom duñ demee ci kanam, ci côté la ñuy demee. Ñoom ñëpp ci côté la ñuy tëdd. Booy xool Dañuy croiser, ci côté bi lañ jëm.
Dañuy croiser, waaw, dëgg la.
Mais ñaa boo amee ñaari mbër yu jëmee ci côté bi, kon laalante bi du gaaw a yomb. Kon pour ñu laalante, il faut déplacement am. Déplacement bi buy tànk yi di croiser pour replacer wu foofu la xeex bi un deux la war a doon, taf taf. Looloy gëmmaloo Franc, looloy dàqloo Ama Baldé. Ku koy njëkkee?
Mais coach, est-ce que xam nga ni Franc bu jëlee ay coups day yooru ñëw?
Waaw, mais mën na yooru ñëw, mais attention, defal ndànk. Yooru ñëw bii dana différent ak ñi ko doon tegal pied gauche. Y a une différence. Ñi ko daan tegal pied gauche, saa waay da daan yooru ba pare, su yooroo ci suuf boo ko dóoree deux coups day daaj. Du yooroo ba pare, loxo bi nga xam ne nii moom mooy loxo gauche am bi ne ci ginnaaw, moom lay dugalee ngem ba pare téye. Bu téyee daal di demee ci côté droite bi pour wër. Léegi moment boobu yow da ngay jéem a tourner de côté pour bañ wër boobu, moo koy mën a permettre mu am lam soxla, xëcc la ak doole ji, bif la nga tartari, mu daw continuer. Mais loolu soo ko xamee, ma ñëw tegal le pied droit, ça veut dire quoi? Booy am ngemb ci côté bi ngay amee ngemb bi, sa loxo bi open bi du baax. Kon boo ci jàppee mënoo dugg, mënoo fermé wu ci beneen côté bi nga jëm par la force. Kon Ama lu muy bëre, ñaar mbëru ñaari tànk la, da ngeen koo fàtte.
Waaw, day remplacer pied.
Ama mbëru
Surtout boo koy jël si, waaw, surtout boo koy jël si, waaw.
Ak beneen bi.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni tamit Franc Franc bu jiitoo Ama ci suuf ci lu bare, bu soree ci Ama, Ama am problème.
Loolu am na solo, coach.
Non, mais man bu dee may Franc, lépp lu may soxla mooy faree suuf ci Ama. Bu ma ko bëggee daan, loolu lay wër. Ndax ab Franc lépp lu ci kaw bal la taf paf pour continuer dem bëre li muy bëre ji. Mais Ama Baldé du mbër booy taf ci kaw, parce que Malick Niang da koo essayé.
Pour mu bëreeg moom ci kaw bal ko yooyu noonu, dëbb ko solo yooyu day
Non, du mbër moomu. Malick Niang da koo essayé.
Mais Franc loolu la am ci bëre bi. Franc bu dawul sol Ama, bu dawul bal Ama, yaakaar naa ne lenn lu mu fa mën a liggéey lu xam ne dana yëngal Ama Baldé day jafe ci moom.
Dawal ndànk nag de, bu Franc laalee tànk Ama bi da koy dëj de. Yii dama la koy wax léegi de.
Moo tax man la bu nee bu yoroo ni ci rek dugg, bu fekkee sori na, fekkee sori na, diglu mbaax, fekkee sori na, dana am li mu bëgg a liggéey, da koy liggéey foofu. Mais bu soriwul rek dafay am problème bu rëy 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 foofu, ndax boobaa dañ koy tànc.
Est-ce que xam nga méthode ba Ama indi woon contre Tapha Tine, moom la Franc di indi contre Ama?
C'est normal.
Moo tax ma ne la dafal ndànk, waa Pikine jënd leen glace, waxtaan leen ak waa ji. Ay da nga am fit, gaynde nga làmb, boo daanoo mooy daanu nga.
Mais est-ce que nekkul
Beneen mbir am na ci. Est-ce que xam nga ni Ama Baldé ci boppam, Ama Baldé ci boppam, man tey bu fekkoon maa ko toogal 16 la ma signature contrat moom laay indi ci làmb ji. Lu naqaree, lu jafe la nag ci nit nangul ma ko, mais damaa xam ne loolu noonu bu ko indilee Franc découragé ci làmb ji, ndax dina ci da koy fàttali démb.
Non, làmb ji gars yi dañ koo bëre sax ba pare. Seen première congo ak seen dernière face à face bi Ama di dóor Franc di sëgg di dem, Franc da ko woon naturellement bu nekkee en cas de stress ni muy moytoo, da ko woon keroog barki démb ca face à face bi.
Voilà, moo tax man la day ñëw.
Leer nga.
Waa ji yow.
Mamadou, may ko mu daaneel, may ko mu daaneel.
Foofu lu leer nga wax léegi.
Waaw Mamadou, lii la yow maa jàmm la.
Foofu ñu fa maa ngi fay ñëwaat.
dañuy waxtaan, xam nga lii dafa neex ci xol.
Foofu maa ngi fay ñëwaat léegi.